Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ko destiné. Yàlla na Yàlla def ay pexe ba mu jot ci. Son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa mbokkum sénégalais, sa mbokkum patriote, bu dee yaa ngi milité ci parti Pastef ba léegi, moo bëgg a yëkkati ay kàddu yu laabire yoo xamante ni daana ko xaaj ñaari xaaj. Bu njëkk bi kàddu yu fàttali lay doon, ñaareel bi kàddu yu dénkaan lay doon wala boog conseil. Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga xamante ni ñu ngi la koy fàttali, tomb bi ci njëkk bokk na ci yan circonstance nga jaar ba suñu Borom Subhanahu wa Taala def la président tey. Dëgg la de, dogal bi da Yàlla ko amee, dogal bu mu mën a doon Yàllaa ko amee, mooy dogal, waaye nag daf koy jaarale ci ay jëmm, da koy jaarale ci ay circonstances. Ñun ñi de Yàllaa ñu sàkk, waaye ndax Yàlla daa xëy xëy rek cëppel Xaadim Caam ci àddina bi? Déedéet. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am nga xam-xam de, jaar nga ci école yu am solo ba génn, am ay diplôme yu am solo. Xam-xam boobu Yàllaa la ko may. Ndax daa xëy xëy rek xaar ba nga am 40 ans mu sol la ko? Déedéet. Te itam l'islam dafay wax ne képp ku gërëmul nit ki doo gërëm Yàlla, ku santul nit ki doo sant Yàlla. Man lam yaskurullah, man lam yaskuru naasa la yaskurullah. Yaakaar naa noonu la, bu ma jumee yéen jàngkat yi ngeen baal ma. Liñ lay fàttali rek mooy képp kuy toog fii tey ci sa wet di la wax ay Yàlla la falak nguur gi lii nguur gi, wallahi wa rabbul kaxbati, bëggu la, waxu la li nga xamante ni mooy li lislaam wax, waxu la li nga xamante ni moom la ngor wax, moom la ak dëgg wax, moom la jikko ju rafet wax. Bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ay gàllankoor en 2024 ba mënta bokk ci élection, Ousmane Sonko dafay bàyyi ay téeméeri téeméeri nit yu bokk parti Pastef yoo xamante ni mën naa ne gënoo ci méritant woon kenn. Bu doon wàcc ci mbedd mi xeex, wàcc nga ci, wàcc nañ ci mbedd mi xeex. Bu dee cotiser seen alal, daan nañ cotiser seen alal. Bu dee jël ay risque, daan nañ jël ay risque. Bu dee dem ci plateau yi wax, daan nañ dem ci plateau yi wax. Bu dee dem prison, dem nañ prison. Bu dee am nga ay diplôme, am nañ ay diplôme. Bu dee bokk Pastef, bokk nañ Pastef. Am ñoo xam ne sax far mën naa am ñoo la gën a jege Ousmane Sonko ci wàllu dëkk wala ci wàllu xeet. Ñooñu ñépp Ousmane Sonko bàyyi leen fi, tànn la yow. Yemul ci tànn la, waaye mu tànn la ba noppi jàppale la ci anam gépp nag. Loolu président, son excellence, maa ngi la koy fàttali. Képp ku la bëgg a fàttaloo lii, bëgg laa dugal ci yeneen caaxaan, du sa mbokk, bëggul ëllëg sab nettil rafet. Ñu ngi la koy dénkaan, ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax a baax. Son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi lay fàttali projet bii nga xamante ni moo leen porté au pouvoir. Waaw, projet boobu da nga ko gëmoon, daan ci militer, mën naa ne sax mën naa am bokk nga ci cadre yi ko tëgg. Ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax. Projet boobu ngeen jaay Sénégalais yi, ndaw yi jënd ko ci anam gu cher, ay bakkan yu bare bare bari rot ci ndax projet boobu, ay nit ñàkk ci seeni cër, ay nit ñàkk ci seen liggéey, ñi am ci ay laago, ñi gàddaay, daj ci lu nekk. Projet boobu moo leen porté au pouvoir. Nga gëmoon ko yow, milité ci, sonn ki trop, daj ci lu nekk. Te li gën a garaaw mooy am na meeting bu nga xamante ni Ousmane Sonko, le premier ministre, mi ngi taxaw devant tous les Sénégalais. Ci meeting yi mujj ci élection présidentielle yi la bokk, bu dul Mbour di Thiès yaakaar naa. Dafa taxaw boobu sax, yaakaar naa la ñu présenté les deux premières dames. Dafa taxaw ne jëmmi Bassirou Diomaye Diakhar Faye intéressé wuñ, projet bi ñu togg teg ko ci loxoom moo ñu intéressé. Te kat bu ëllëgee si biir moom daal teg na ci sax ne dinañ ko gunge, dinañ ko fal, waaye nag bu ëllëgee si biir bu naree wàcc yoon wi, daanu xëcc nopp bi ne ko sama rakkaay moom moo réew. Jour boobu bi mu koy wax, yaa ngi toog. Pourquoi jëlee woon say responsabilité ne déedéet kat, man bu ngeen na falee ni ma ko déggee laa koy defee? Defoo ko. Kon projet boobu ñu ngi la koy fàttali, moo la porté au pouvoir pour satisfaire les Sénégalais. Mais c'est la majorité des Sénégalais loolu lañ bëgg. Ngeen topp projet boobu ngeen leen jaayoon ban daj ci lu nekk, ngeen exécuter ko. Parce que nag mënoo waxanteeg nit ki ne ko soo ma falee ci anam gii lii laay def, nga falu bëgg a def leneen. Loolu dafay am lu muy nuur loo xam ne baat boobu ñemewoo koo tudd ndax ndomba tànk bi la Yàlla takkal. Ñu ngi lay fàttali bu baax a baax a baax. Di la fàttali itam waxi Ousmane Sonko jam waxoon ba ngeen génnee prison, yéen ñaar ngeen toog ci seen coalition boobu ñu Diomaye président. Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu ne bokk na ci lu ngeen doon waxtaan ne yow yaa ko ne yow président de la République, man politique duma boole yow, su ma politique naree ba boole yow ma bàyyi politique.
Ndax damaa jur doom tuddale ko te ëllëg bëgg naa jox la ko comme référence, nangam nangam nangam. Wax jooji ñoo ngi la koy fàttali. Ndax Ousmane Sonko wax jooju mu wax dëgg la woon? Bu dee yaa ko waxoon, ñoo ngi la koy fàttali. Bu dee waxoo ko woon, pourquoi tey ñii lay wax naan la jëlal say responsabilité? Lan moo tax koroog jëloo woon say responsabilité ba nga jëlee micro bi nga ne ko Ousmane Sonko yow lii nga wax du dëgg? Bu dee dëgg la yaa ko waxoon, noo ngi la koy fàttali, monsieur le président de la République du Sénégal. Monsieur le président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñii la wër tey ñu ci baree bare jege la, bëgg laa tàqale ak sa premier ministre bii di sa doomu ndey, ngeen bokkul lépp ci wàllu politique. Ñooñu la wër tey day moo ne démb ñoo la doon xas ak di la ŋaññ ak di la xarab, façon suufeel bu nekk, façon kàddu yu ñaaw yu nekk teg nañ ko ci sa der bi. Ba sax yemuñ sax ci wàllu politique, waaye dem ba jox wàllu physique, sa wàllu physique sax yow daan nañ ci yëkkati ay kàddu yu xeebeel, kàddu yu doye di yoo xamante ni ah damaa yaakaar ne xanaa da nga ko déggul woon. Boo ko déggul woon, dem nga gëstu ji ko, lijjanti ko, ñoo ngi la koy fàttali. Ñu ngi lay fàttali itam ay réformes yoo waxoon ne di ngeen ko def ngir gën a dooleel premier ministre bi, comme na nga ko doon waxee open ci benn interview ba mënoon ba mayoon ay journaliste, ne leen man je veux un ministre, premier ministre super fort. Am na sax réforme yu war a def ngir gën a yokk dooleem. Réforme yooyee ñu ngi la koy fàttali ba xam fan la toll. Luy problème bi, tomb yu bare bare bari mën nañ la ko fàttali, mu nekk seeni jaar-jaar yow ak waa Pastef ba tey jii ne la Yàlla joxe leng yi ba nga diriger réew mi at ak nangam. Waaye ci wàllu fàttali gi nu yem foofu. Ci wàllu dénkaane yi, monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi lay dénk nga def sa kéemtalaay kattan ba ëllëg bu ñuy nettali sa histoire mu rafet. Benn borom xam-xam nee na jëfi tey jii fii ak 10 ans, 15 ans, 5 ans wala 5 ans, 10 ans, 15 ans jëm 20 ans, ëllëg histoire lay nekk. Ku bëgg nag ëllëg buñ lay nettalil sa histoire mu rafet, sa jëfi tey jii fexeel mu rafet, ndax histoire moom kenn mënu ci dara, kenn mënu ko defar. Maa ngi lay fàttali bu baax a baax, wala boog maa ngi lay dénk nga moytu li nga xamante ni topp na tey jii Blaise Compaoré, ëllëg mu topp la. Maa ngi la koy conseil. Maa ngi lay conseillé diggante Vladimir Poutine ak Dmitry Medvedev, ndax Poutine en 2008 bi nga xamante ni def na ñaari élection, 2000, je pense que 2000, 2004, 2004, 2008, constitution ba ne ko mënatoo am mandat lu dul beneen président dafay jaar. Dafa dem jëli Dmitry Medvedev def ko président. Dmitry Medvedev teel ko lenge yi 4 at ci lenge ci anam gu rafet, delloo ko lenge yi, ñu nekkat ci jàmm. Mu doxal doxalin boo xamante ni ba mu jëlee président Russie, premier ministre ba Vladimir Poutine la ko defaat, déggal ko lool nag, ñu ànd gouverner ci jàmm ba 4 at yi jeex, nga xam ne daanaka mën naa ne 4 at par intérim la woon. Mu doxal ca doxalin mu rafet, am ca way rafet, génnaat ba léegi resté waat loyal à Poutine. Poutine dénkaat ko ay ndomba tànk. Ba léegi guerre Ukraine bi rek, intervention bi doon def ci wàllu bind ak ci wàllu kàddu, ñëpp ci bare bari ñu suivre actualité xam nañ ko. Ku loyal la ci Poutine, ku ko déggal la, ku ko topp la. Li nga doon wax nag ci palais de la République, benn interview boobu journaliste nga di leen man damaa xeex ba sonn ngir fal président Ousmane Sonko, damay évoluer sous son ombre ay at, dama ko yéene mu doon président te ba léegi bàyyeeguma. Loolu lépp yaa ko waxoon. Kon ñu ngi lay dénk diggante Vladimir Poutine ak Dmitry Medvedev, nga xool ci boobu diggante, ndax kat li Yàlla dogal moom dogal na ko ba noppi. Dëgg la, yaa yore big bi de, waaye askan wi moom Ousmane Sonko ko yore. Yaa yore big bi tey jii, waaye joxoñ bi dem Ousmane Sonko ko yoroon, te dafa bàyyi ñu bare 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 joxoñ la yow. Kon ñu ngi lay fàttali, ñu ngi lay dénk nga rafetal, ñu ngi lay dénk ëllëg bu nga protéger sa histoire yow, protéger sa njaboot, ndax kat am ngay doom te doona war a màgg, seen bàyyi fi defoon nangam kat wala seen maam fi defoon nangam, loolu gor su ne war na ko moytu, moytul ko sa njaboot. Kon ñu ngi lay conseiller en tant que frère de parti, en tant que frère sénégalais, en tant que ku la yéene jàmm, nga fexe ba ëllëg histoire bi la nar a bindal doon histoire boo xamante ni kat bu ko say liir doom liiree siggi, bu ko say sët liiree, bu ñu ko liiree ci seen kanam ñu mën a siggi. Ñu ngi lay conseiller itam nga revenir au bercail. Mënoo am lu ëpp Pastef, parti bii di Pastef, nga bokk ci ñi ko taxawal, daj ci lu nekk, daj ci lu nekk, ba prison nga tëdd ci 10 weer ak nangam, daj ci coono bu méttee méttee métti.
Boo leen wane ginnaaw, fan nga jëm? Te li Yàlla dogal, dogal na ko ba noppi. La majorité des Sénégalais ay Pastefiens lañ. Loolu moom amul werante sax, loolu moom on a discuté, loolu daal kenn du ci discuté. Mënoo jële feneen feneen base politique, mënoo am beneen mbooloo, te itam wëlbatiku di ànd ak yeneen formation politique fii Sénégal, maanaam weddi sa bopp gën du gën a rëy loolu, kii décrédibiliser sa bopp du gën a rëy loolu. Te Sénégalais nag, Sénégalais yi léegi dañoo yeewu jar, waaw, dañoo yeewu jar. Kon ñu ngi lay conseiller nga revenir au bercail. Mënoo am parti bu ëpp Pastef fii Sénégal, en tout cas du at yi de, at yi bëree bëri fii ba 10 ans, 15 ans. Li ma gëm mooy langue politique bi Ousmane Sonko lay ko Yàlla teg ci loxoom. Mënoo dajale feneen mbooloo, mënoo ñii di la wër di la kii naan la jël ses responsabilités, nga bëgg leen a jëndee waa Pastef. Wallahi azim, mënunoo gagné seen bureau de vote, seen bureau de vote mënuñu koo gagné. Kon ñu ngi lay conseiller bu baax a baax a baax nga revenir au bercail. Ñu ngi lay itam dénk, monsieur le président de la République, sa diggante ak Ousmane Sonko nga rafetal ci sa kéemtalaay kattan, ndax kat ni Yàlla tëgg mbir yi te mënoo koo dindiwaat, mënoo ci dara, Ousmane Sonko mënu ci dara, keneen mënu ci dara. Ni Yàlla tëggee mbir yi moom tëggee na ko ba noppi mbir yi. Te benn bi sax yow waxoon nga ko pale, neewoon nga ni mbir yi demee nii, fi ma jaar Ousmane Sonko ba nekk au pouvoir, nangam nangam nangam, même su ma gëmmee sax ngir bëgg koo ignorer, sama xel, sama conscience mënu ko. Wallahi wa Rabbul kaxbati, boo wéete yow képp xam ne Ousmane Sonko jaar naa yow foo xamante ni, ah, Ousmane Sonko jaanam wàcc na de, jaanam wàcc na. Ndax bi nga xamante ni en 2024 mënta nekk présidentielle, Ousmane Sonko taxaw wax ne Macky Sall proposé woon na ko ngir dàq élection ngir mu moom bokk, mu fàtte boppam ne mukk, élection rek jiital la yow. Ñu ngi doon wax naan nag ay nguur kenn du ko dénkaane, nangam nangam, topp leen fi mu àggoon ba tànn la yow. Ay moroomam jaar nañ fi, ñu baree bari na ñoom, budul ñoom duñ tànn keneen. Kon Ousmane Sonko moom jaaram dafa wàcc. Bi mu la tànnee itam yemu ci, dafa sacrifié wu, génn prison ci weeru koor, wër Sénégal daanaka, wax ba ban bi dee, coono yu nekk mu daj ko ci, daj ci yow lu ne. Ousmane Sonko moom jaanam wàcc na. Ak nu mën a mel rek, xamal nga jikko, yàgg ngeen a ànd. Bu dee daa naqari deret, dafa tàng, yëpp yëpp, xaw ma gars yi ñoo koy faral di wax, waaye man gisuma ko noonu. Mais bu dee loolu am na ci sax, yàggoon ngeen a ànd, xam nga jikkoom bu baax a baax, na ngeen daan ànde avant nga yor nguur gi. Bu fekkee ne nag ak copp ko da ca nar a am, ba ñi xalaat duñ ne kon nguur gee tax copp ko am ci. Kon daal ñu ngi yëkkati fii kàddu yi. Son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaan sa diggante Ousmane Sonko jàmm rek dox ci, ndax mooy sa njariñ yow, mooy njariñu Ousmane Sonko, mooy njariñu sénégalais yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.